Monsieur le président Assemblée nationale, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu sama collègue député yi, maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant si Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi te wér. Monsieur le ministre de l'Intérieur, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga àndal ñëpp, di sant Yàlla bi ma mayaatee ma fekk waat fii, ndax lii mooy sama ñetteel bi yoon ba ñeent boo xam ne fekk naa ñuy def modification code électoral bi. Monsieur le ministre de l'Intérieur, modification électorale dafay ñëw fekk ci li nga xamante ni en tant que lecteur politique boo xamante ni bokkoon naa ci ñi nga xamante ñoo demoon wuy ji, ñu juboo woon ci ay ponk yoo xamante ni tey dañu war ñëw fii ci Assemblée nationale pour ponk yooyu ñu juboo ñu waxtaane ko pour mën ko jàllale. Muy ponk yoo xamante dafa am solo, mais dafa am ay ponk yoo xam ne aussi jubawun ci. Te monsieur le ministre, ñun bi ñuy dem dañoo amoon ñeent ba juróomi point yoo xam ne yóbbu woon nañ ko, mooy modification code électoral article 57, article 28 ak 29, article 27 bi nga xam mooy imposé Macky Sall du bokk candidat, ak article 28 ci constitution bi nga xam ne mooy tax doomu daara mën a nekk candidat. Yii moom lañ tënkoon jox ko président de la République, mu jox la ko ak Moustapha Niasse. Am na ñun am satisfaction, am na yoo xam ne amuñ satisfaction, am na yoo xam ne sama collègue député yi muy article 57 def nañ ci amendement, parce que loolu man damaa jàpp ni réew yi nga xam ne dañoo développé yëpp di dox ci démocratie, amul kenn koo dem fekk fa maanaam ci règlement ci code électoral fekk fa loolu article 57 bi. Loolu Aly Ngouille Ndiaye moo ko fi indi woon à 2018 pour xam ni Karim Wade ak Khalifa Sall mën nañoo nekk candidat, ñoom ñu dugal ci phrase boobu pour ñoom ñu bañ a nekk candidat non électeur boobu. Bëgg naa ñu waxtaan ci. Monsieur le ministre de l'Intérieur, tey da di suru vérité boo xamante ni askan war nañu xam, parce que ñëpp dañuy jàpp ni Khalifa Sall ak Karim Wade ñoo tax ñu indi lii. Non, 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 parce que bu dee cas de Karim Wade, li nga xamante ni maanaam ci article 30 bi, boo xoolee depuis le 21 août 2021 ci code électoral bi, Karim Wade bind mënoon naa binduwaat, parce que loolu la code électoral bi wax. Kon lii engagé wul Karim Wade, dafay ñëw rek confirmer li nga xamante ni tey mooy dëgg-dëgg bi nga xamante ni askan wi jox nañ ko Karim ak li nga xamante ni mooy yoon. Te Karim Wade aussi, monsieur le ministre, Yàlla moo dogal tey nga ñëwaat, ndax bi ñu koy condamné ci kër yi yow yaa fa nekkoon, bi ñu condamné Khalifa Sall yaa nekkoon espèce maanaam agent de l'État, bi ñuy tëj Xali Ousmane Sonko te yaa nekk ministre de l'Intérieur. Ñett yooyu nag conséquence la dajale wala est-ce que Yàlla moo dogal loolu? Loolu tamit bëgg nañ ci aussi tamit vraiment ñu xam ni askan wi maanaam mun ñu ko yor ci nguur te waxtaan amul, mun ñu yor nguur te jàmm amul. Kon jàmm boobu noonu man moom laay woo ñëpp. Monsieur le ministre, lii nga xamante ne mooy session extraordinaire bi, ñun yoon moo ñu ko sant ci article 63 ci constitution bi, article 5 ci li nga xam mooy règlement intérieur Assemblée nationale. Kon jàpp naa ne ñun war nañ ko def, mais li nga xamante ne laa ci def loolu rek mooy fast track bi nga xam ne def nañ ko, ndax boo jógee ci code règlement intérieur bi dafa wax ni bu ñu defee commission ba plénière bi, délai bi 72 heures la. Malheureusement respecté wuñ délai boobu, moo tax yi nga xam mooy rapport bi ni mu war a mel noonu. Monsieur le ministre, boo xoolee ñun ñi nga xam ne ñoo nekkoon coalition Wallu ak Yewwi, bi ma àndee ak Ousmane Sonko campagne sama oto, waxoon na ni bu ñu amee majorité danañ modifier code électoral article 28 ak 29. Yaakaar naa ñun ñi nga xamante ne bi ñu defee séminaire coalition Wallu ak Yewwi proposé woon nañ ko ba déposé woon ko fii nga xamante ni mooy ci bureau Assemblée nationale ngir ñu modifier li nga xamante ni moo ñaari article yi. Kon jàpp naa ne tey bu ñu waxtaanee ñun dialogue ba d'accord ci loolu, bu ñu ko indilee te ñun ñu gëm suñu bopp, sàmm suñu kàddu ngir intérêt mi kese, ñun ñëpp war nañ ko maase wote ko, parce que ñun avant ngeen di ko indi d'accord nañ suñu pour ñu modifier loolu, parce que ni nit ku nekk Yàlla rek moo tiim, ëllëg Yàlla rek mooy dogal kan mooy nekk président de la République, ñun xamuñ si dara. Mais li am mooy depuis 92 ba léegi amul benn code boo xamante ni indi nañ ko fi mu am consensus. Kon jàpp naa ne après élection 2024 yi mën nañu waxtaanaat loo xamante ni dañuy am benn code boo xam ne code consensus lay doon, comme code Kéba Mbaye, boo xam ne askan wi yëpp ak acteurs politiques yi ak sociaux yëpp danañ si manko nekk si benn. Di jaajëfal bu baax ki nga xamante ni nag moo jiite woon dialogue politique bi muy monsieur Thiendella. Jàpp naa ne ñun bi ñu nekkee ak Ablaye Wade, Thiendella mi ngi fi woon. Bi fi Ablaye Wade jógee, Thiendella mi ngi fi. Bu fi Macky Sall jógee, Thiendella dafiy continuer nekk, parce que administration la. Kon ñoom ñëpp war nañoo joxe exemple administration bi ci Thiendella, parce que république la te dee doxal réew mi. Moo tax sax ma jàpp ne man bu ma jëlee réew mi moom laay nommé ministre de l'Intérieur pour que maanaam mu mën a doxal, parce que ñëpp la yemale. Ba pare maa ngi proposé li nga xamante ni moom laay wax mooy opposition bi ak Benno Bokk Yaakaar, ñun ñëpp d'accord nañu ni dialogue bi liñ ci waxtaanoon mooy maam ñu am organe boo xamante ni dafay nekk indépendant, boo xam ne dafay contrôler li nga xam moo jëm ci élection yi. Ñun ñëpp d'accord nañu président de la République bu jëlee Thiendella jox ko ministère de sélection doon si d'accord. Kon loolu laa leen di wax, je vous remercie. Danañ ko woote tey, danañ ko woote ëllëg. Intérêt askan wi tax ñu du ko woote, du suñu intérêt, du intérêt keneen. Maa ngi lay sant di la gërëm. Sécurité bi nga si taxaw, ñi nga xam ne dañuy jóg di taal dëkk bi nan ko bàyyi, di saboter yoonu murit nan ko bàyyi, parce que gis naa ñu dem taal Senelec bi Touba, nan ko arrêté, parce que nag màggal mënul jëm nga bëgg a couper courant Touba bi, kooku xeex Sëñ Touba la, xeex islam la, loolu duñ ko accepté. Je vous remercie. Loolu nag na ngeen si jël seen responsable. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci, chers collègues. La parole est à notre collègue Oumar.